Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di nuyu Mbaye Guy gi, di nuyu Ama Baldé, di nuyu Armée, di nuyu staffu Kajoor Production bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo Père Bourkhane Wade, mu jottali ko ñoom Mbaye Diallo ak Cheikh Ndoye ñi ci nekk ñëpp, ak ñoom Moustapha, ñoom Baye Zal Ndir, ak ñi nga xamante ne bëgguñu ma tudd seen tur, ñoom Khalifa Niang, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, ñoom ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. Di ziare bu baax a baax te di leen ziare waat comme ni ko Lamine waxee, tey ñoo fi woote point de presse ci kaw jàkkaarloo Mbaye Gouy Gui ak Armée. Ñu bëgg waxtaan ak yéen tam li jëm ci combat Ama Baldé Gris Bordeaux pour le 9 juillet incha allahu rabbi, moo sababoon jataay bi daal.
Yan point la Kajoor Production noté pour wax ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy amateur yi?
Waaw, bon, bi ci njëkk mooy tey ci presse bi la ñuy njëkk a wax ba pare avant amateur yi. Ndax dafa am lu ñu fas yéene ci combat Ama Baldé Gris Bordeaux pour le 9 juillet.
Incha allah.
Parce que liñ ci bëgg mooy 10 sites internet lañ ci fas yéene liggéeyal. Mais ci 10 sites internet yooyu dañuy segg, ndax ci segg boobu ñuy segg ñoo ngi koy commencé ci armée Mbaye Gouy Gui. Ndax niñ koy commencé ci armée Mbaye Gouy Gui mooy tey li ñoom dañ ñun dinañ ci xool ñoom liggéey biñ ciy liggéey ci diggante fii ak le 20. Ci biir fii ak le 20 boobu nag ñu xool ñoom seen liggéey ba xam satisfaire nañ wala satisfaire ñu si ci côté promo. Bu fekkee yàlla def na mu satisfaire, dina am numéro boo xamante ne bu ñuy jàllale ak benn adresse email bu ñuy jàllale bi nga xamante ne après su boobaa ku ci nekk pour nga mën a jox sa accréditation ci jour combat Ama Baldé Gris Bordeaux, foofu la ñuy mën a jaar pour su boobaa ñu mën ko jot. Mais su boobaa képp koo xamante ne tamit liggéey, maanaam liggéeyu ci ñun loo nga xamante ne tey moo ñu gënal, bu ñu àggee ci bés boobu tamit soo jotul sa accréditation wala jëluñu la, bokkoo ci 10 personnes, 10 sites yi ñu jël pour nga liggéey ci, su boobaa pour ñu bañ ñu ŋàññi, pour ñu bañ ñu mere, ndax ku ne xam ne ne làmb yombul, dafa metti. Segam ci mbëri la metti, masama ñun promoteurs yi nga xamante ni ñooy génne suñu xaalis. Tey nag nit mënoo jël combat nga def ci ay centaines de millions, tey nga ñëw di ko bàyyi noonu di ko seetaane, mu mel ni benn genre marché bu tas. Te ci làmb jooju combat Ama Baldé Gris Bordeaux pour le 9 juillet incha allah dafa am luñ ci bëgg a wane ci wàllu organisation, ci lépp benn méthode boo xamante ni tey buñ ci jógee ku ci nekk bu ñu gisee dinañu naw. Te wane boobu ñoo ngi koy commencé ci armée ak Mbaye Gouy Gui le 20 mai incha allahu rabbi. Képp ku ci ñëw di nga gis ne am na lu bëri loo xamante ne tey def nañ ko ci, yokk nañ ko ci, ndax ñoom ñaar rek dañoo am dayo bi ñaari mbër yooyu am. Ndax ku ci nekk boo jugee sa gox jóg topp la. Tey Mbaye Gouy Gui bu jugee Bawol gi yëpp ay jóg, armée bu jugee tamit benn yëmbal benn baraag buun Malika yëpp ay jóg topp ko. Kon ñoom it dañu am dayo boobu. Kon dayo boobu ñu am tey lépp li ñuy liggéey ci Ama Baldé Gris Bordeaux dañ koy liggéey foofu, commencé ko. Suñ fa commencé ci bu ñu xëyee ci lendemain bi ñu commencé Ama Baldé Gris Bordeaux, ñu dem ci pour le 9 juillet. Te ku ne xam ne le 9 juillet ñëw na ba pare incha allahu rabbi. Après numéro bi nga xamante ne WhatsApp bi dinañ ko jàllale, site bu ci bëgg a liggéey su ko defee nga jël ko après jaar foofu ñu mën ci liggéey. Mais lépp mi ngi commencé nag ci combat am kii Mbaye Gouy Gui armée, ñu xool ku ci nekk lan lañ ci liggéey sur le plan promo, ñu mën a xam daal ñu avancé si.
Ku am question pour Ibrahima Diop balaa ñuy dem ci bëri? Allo.
Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Maa ngi lay fay.
Assistant bi Ama ak Mbaye Gouy Gui et Armée. Comme nga ci combat yi nga tëgg pour promo bi dox pour la presse, fan la mën a jaar ba nga xamante ni daana mën def promo bi nga xamante ni moom mucc ayib pour yow? Numéro bëri aussi est c'est possible pour ñu am ko, pour ñu mën leen jëli fu ñu nekk pour daw li nga xamante ni mooy li nga bëgg?
Waaw, loolu noonu pour wax ci dina am ne moom la wax naa ko léegi sama njëlbéen wax, dina am benn numéro WhatsApp bu ñuy jàllale ak benn adresse mail bu ñuy jàllale boo xamante ne tey buñ ci àggee incha allahu rabbi site yi nga xamante ne 10 sites yi ñuy copte pour ñu war cee liggéey. Fii la ñuy defee sélection bi ci ak combat armée Mbaye Gouy Gui la ñuy defee sélection ba pour jëm le 9 juillet. Su boobaa nag dina am ñoo xamante ni ñoom ñooy saytu loolu, mais du doon man, parce que liggéey équipe lay doon. Am na ñoo xamante ni ñoom ñooy yore wàllu communication bi. Su boobaa buñ ci àggee ñoom ñooy saytu loolu, ñoom ngeen di jokkool, ñoom leen wax fi fan ak fan ngeen di jaar pour mën a am loolu.
Maanaam na nga bëgg liggéey bu nekk gagnant gagnant daal.
Waaw, liggéey bu nekk gagnant gagnant la. Win win, partenariat win win la.
Yow nga gis sa bopp ci ñoom. Waaw.
Ma gis sama bopp ci yéen, yéen tam ngeen gis sama bopp, ngeen gis seen bopp ci man. Waaw, pour mën a jot armée ak mbay guy geeg yooyu, bés bu ñu ci àggee, bu ñu jógee fi à partir d'aujourd'hui, dinañ leen wax fan ak fan ngeen di jaar pour ngeen mën a am accès ci ñoom. Mais accès bi tam dafa am fi nga xamante ne tam fa la yem, ndax mbër mi tamit am na fam ne bu fa tolloo dafay soxla boppam tamit. Loolu ñun dañ koy comprendre, day soxla boppam nekk ci ay, parce que dernière semaine du combat, ku ne xam ne ni mbër mi day soxla boppam, day bëgg fatu nekk ci boppam. Te loolu tamit ñun benn instant dañ koy nangul mbër mi tamit. Loolu tamit ñu dañ ciy bàyyi xel tam bu baax a baax, waaw.